Asalaamaaleykum mbokki xarit yi seetaan Africa Press 24, am nañ mbégte ak contentement ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci marché bi pour xool li nga xam ne mooy fourniture yi ak saag yi. Ñu nekk ci wàccaay li nga xam ne mooy ouverture école yi. Kon nag dañuy dugg ci biir rek xool li nga xam ne prix yi fu mu toll, yomb na wala seer na, ñu dugg ci biir won leen. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna si.
Ñëw fekk la fii ci marché bi ngay jaay ay kay ak yooyu noonu. Bëggoon nañu xam nan ngay waaj, nan ngeen di waajalee li nga xam ne mooy ouverture bi.
Waaw, alhamdulilah, ouverture bi moom ñun chaque année nii lañ koy def quoi, parce que lii suñ métier la. Du école ubbi na rek la ñuy jaay ay fourniture. Ñun de naturel li la ñuy jaay. Ku xam marché case bi xam ñu. Waaw, ñun lii la ñuy jaay naturel. Waaw, rawatina nag chaque ouverture nag nii la ñuy préparé. Waaw, macha Allah.
Ñu bëri nee nañ saa yu ouverture ñëwee rek affaire yi day gën a yokku.
Non, du si ñun. Yow xam nga yokk yokk ji am Sénégal moom du si ñun. Ren ji dañoo tiit si affaire bi sax, parce que affaire dafa gën a yokk ren ji. Te suñu client parents d'élèves yi ñu amoon, parce que ñun ñëpp ay parents d'élèves lañ, malgré lu ñuy jaay ñëpp ay parents d'élèves lañ, yor nañ ay doom yi jàng. Xam nga, imagine benn parent d'élève bu am trois gosses, nga inscrit ko si ay privé yi, ñu lay bindal ay fournitures yi, benn élève bu nekk ay 50 000 ay cher, nga nar si am ñetti élèves. Métti na lool nag, métti na lool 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 lool, mais amuñ si problème, amuñ si choix.
Dégg naa sa biir wax nga ne yokku bi du ci yéen, kon yokku bi ci fan la?
Yokk bi si gouvernement bi la. Yow xam nga lépp lépp a yokk. Chaque jour nga dégg ñu naan nen sax yokk na, comprendre nga? Waaw, voilà, du si ñun quoi. Kaye yi moom bon yokku na, mais wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal, prix yi adorable na quoi.
Mais ma prix bi seerul?
Non, cherul, cherul, sérieusement cherul. Ku nekk nag dafa am ay qualité qualité nag, dama lim tur nag di leen di publicité, mais dafa am ay qualité qualité. Waaw, voilà.
Mais mbaa client yi tamit ñu ngi ñëw normal?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, parce que ñun fii wax dëgg Yàlla, bon, sant Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla daal, waaw.
Kon ñu ngi lay.
Mais parce que yàgg nañ si quoi, am nañ say client, macha Allah. Waaw, voilà.
Ouverture waaw, ni ñu koy waajalee de comme ni ñu doon waajalee yeneen ouverture yi rek, si jënd bagage yi, xool bagage yi nit ñi di bëgg ñu koy jënd, saag ak yu mel noonu, saag ak yu mel noonu quoi, ak yëre yi ñuy jaay nii. Waaw, loolu daal si lañ nekk actuellement nii.
Mbaa see saag yi tamit seerul?
Saag yi waaw, am na yu seer de, am na nag yoo xam ne prix yi comme li mu doon jar ba léegi loolu lay jar. Waaw, am na tamit yu seer, am na yoo xam ne tamit am na nii actuellement, mais bëriwul, doyul quoi. Xam naa tôt ou tard tamit day mujj manqué rek. Waaw, parce que.
Ñu bëri nee nañ bu année scolaire bi ñëwee yéen da ngeen yokk prix yi.
Non, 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 ñun yokkuñu sax, duñ yokk de, parce que bagage yi moom Sénégal moom xam nga rek lu manqué fu nekk, lu manqué lu nekk rek day mujjee seer. Parce que dara su amul bu doyul rek day mujjee seer. Parce que da ngay am benn sac nga jaay ko mu jeex, doo ko amaat. Pour nga gisaat ko foofu déwén encore nga koy gisaat, da ngay wër fu nekk doo ko gis. Loolu nag su dee am si marchandise moom obligatoire day seer quoi.
Léegi prix bi gën a yomb fan la commencé?
Saag yi 1500 am na, 1500 waaw, bu dee saag 1500 waaw.
Est-ce que tamit client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw par benn de, mais par ndànk-ndànk de, mais ñëwaguñ nag bu baax. Xam nga Sénégal moom, sénégalais moom dernier moment rek dañuy bàyyi ba mu sës ba jege rek.
Est-ce que tamit du li ngeen yokk prix yi moo tax ñu ragal a ñëw?
Non, prix yi moom nee naa la yokkuwul, prix saag yëpp lu ñu doon jar lay jar. Franchement yokk moom kii amagul daal, franchement. Ah, man bokk, man si man bokk, waaw. Waaw, bagage daal loolu la moom bëreegul daal, te aussi tamit doyul doyul, ndax nit ñi comme ni ñu doon demee di voyage di indi, loolu amatul. Léegi bu fukk doon dem voyage ji, parce que ay trois ñooy dem, ñu si des ñëpp dañuy xaar bagage yi ñëw ñu jënd. Ñi doon gën dem Siin lañ doon dem, Siin ba léegi tijjeeguñ seen yoon bi, ba léegi tijjeeguñ seen kii bi. Loolu moo tax bagage yi doyul quoi. Te affaire moom bu doyul rek foo mënul yomb yenn yomb yi daal.
Gis nañ ne ouverture bu ñëwee boo jëndalee xale saak du am sax benn un mois mu yàqu. Bëggoon nañu xam lan moo waral loolu tamit.
Non, ça dépend si saag yi rek ak si élèves yi tamit aussi. Waaw, loolu moom si saag yi la dépendre ak si élèves yi, parce que waaw, démb rek jaay naa sama benn cliente boo xam ne nee na doomam bi léeg-léeg ay paaka, ay ciseaux la ñuy jël di dagg saag yi. Xam nga kooku saag boobu moom, kooku moo xam ne saagam moom mënul yàgg. Waaw, te jaay naa tamit cliente yoo xam ne jaay naa leen saag yoo xam ne malgré bi ma leen ko jaay seer na, mais 300 seen doom yi ñu ngi koy jàngee. Trois ñetti at ñu ngi koy jàngee, mais malgré saag bi seer na, waaye nag boo demee jënd dem saag 1500 bëgg mu def année scolaire bi yëpp, loolu moom du yomb. Waaw, saag yi nu ñu gën a seerantee rek noonu la prix yi, ni ñu maanaam nu ñu gën a qualité wante noonu la prix yi di kiiwee daal, gën a augmenté wante waaw.
Ñu ngi koy waajal ndànk-ndànk rek, mais nag bagage yi ba léegi dafa xaw a manqué, mais clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, baax na.
Bëri nee nañ bu ouverture jot see rek yéen affaire yi da ngeen koy yokk.
Ah non, bagage yi kaw lay yokkee, du yokkee fii de. Gars yi ñun du ñu yokk, ñi si kaw ñooy yokk. Ñun amuñu doole yokk bagage yi quoi. C'est
Mbaa client yi ñu ngi ñëw ni ñu war a ñëwee?
Clients yi ñi ngi ñëw waa ndànk-ndànk, clients yi ñi ngi ñëw bu baax waaw. Mais nag waaw, si kanam lay gën a yokk nag. Léegi moom nit ñi ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk, ñëw ñëw par benn benn waaw.
Lan moo tax bagage yi ren mu yokku?
Waa est-ce que nekkul defe naa rek ñu war a jëndi bagage ñoo dabul, ñu war a ba jënd bagage parce que yoon yi léegi de tijjeeguñu ko. Xam nga Sénégal moom bagage yi daanaka yi si ëpp dañ koy importer, moo tax loolu mooy problème bi quoi. Moo tax bagage yi lu mu manqué nag moo tax mu seer waaw. Ren nag moo si raw moom, ren moom bagage yi lépp a yokku, kay yi, livre yi yëpp a yokku, même ba ci biig yi sax am na yi manqué waaw.
Ñu ci bëri nee na yéen ñi nokk yokk nekk ci bitig yi da ngeen di yokk prix, ndax yéen fi ne nii jaayoo leen bagage yi, bitig bi ngeen di jaay.
Ah non, du si loolu de. Nee naa la bagage du yokkoo si ñin, si kaw lay yokkee. Ñun xam nga ñun indi ñu bagage, ñun indi ñu bagage, dañuy dem jënd ñëw jaayaat. Ñi nga xam ne ñooy importer bagage yi ñoom ñoo koy yokk quoi, mais du si ñun waaw.
Waaw, ouverture waaw, ñu ngi koy waajal de. Waaw, ñun moom xam nga jënd nañ bagage ba pare. Client yi nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, am na ñuy ñëw di laajte, am na ñuy jënd ndànk-ndànk en attendant di jënd par benn. Xam nga am na ñoo xam ne seen doole matiwut ko, dañuy ñëw léeg-léeg bu ñu war a jënd 5 elo dañuy ñëw jënd benn saak denc ko ba liggéey ñu jëndaat. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw di laajte, waaye affaire yi daa xaw a seer ndek fu ne instant yi bagage lépp a seer. Waaw, njëg ñun bagage yi lu ñu ko doon jëndee dafa yokk. Peut-être am nañu client yu ko comprendre, am na ñoo xam ne comprendre nuñ ko, bu ñëwee daan naan yéen seen bagage yi ouverture yi tax ngeen yokk ko, fekk du loolu. Ñun commerçant yi ndaw yi luñ jënd buñ ci tegee dara rek jaay, waaye boo si amul dara mënoo koy jaay. Waaw, instant yi nag wax dëgg Yàlla dëkk bi moom crise bi ñëpp la jàpp quoi, kanaa ñaan rek Yàlla indi xewal gi rek. Waaw, affaire bi moom mu ngi dox ndànk-ndànk na, waaye des na nag lu mu doon kiyee moom kii na peut-être mën naa am client yi daal ñu amagul xaalis waaw.
Est-ce que tamu nekkul li ngeen ko yokk, yu ngeen yokk prix yi seeral ko moo tax tamit client yi?
Non, du yokku sax, ndeg boo xoolee fu ne bagage yi moo seer. Ñun commerçant yi mag yi bu ñu demee di jënd bagage, même lu ñu doon jëndee lu 5000 francs, instant yi teg nañ ci lu man 1000 francs. Xam nga loolu client yi ñoom it duñ comprendre, waaye ñàkk comprendre bi boo leen expliqué rek mën nañu comprendre. Waaye même loo leen expliqué dañu yaakaar ne ouverture école bi moo tax ñu ne ñu def ko événement yokk bagage yi, waaye du loolu quoi. De bagage yi lu ñu ko doon jëndee rek gars yi dañ ci yokk, moo tax yow tamit yow jaaykat bi foog nga yokk am si dara quoi. Waaw, waaye nag bu soobee Yàlla moom ñaan Yàlla rek ñëpp affaire yi métti na quoi, Yàlla dana yombal lépp.
Est-ce que client yi ñoo ngi ñëw ni ñu war a ñëwee?
Non, ñëwaguñ lu ñu war a ñëwee wax dëgg Yàlla, waaye ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Am na ñuy ñëw di laajte, am na ñoo xam ne dañuy ñëw laajte, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw di jënd par benn, comme ça ku war a jënd lu mat 5 sacs léeg-léeg da ngay ñëw jënd en attendant ñaari sac, boo léegee nga ñëwaat jëndaat. Dañuy ñëw noonu di jënd di denc. Xam nga affaire yi moom ku nekk ak sa doole, yow yaa xam nan ngay def ba sa affaire yi mat. Waaw, ñu ngi soqeeku ndànk-ndànk daal, waaye daal nu mu war a doxee moom wax dëgg Yàlla doxeegul ko.
Waaw, ouverture école bi de ñu ngi koy waajal nii avec nii ñu ngi siy jënd ay matériel di ko jaay ndànk-ndànk nii di en plus élèves yaa ngi ñëw di jënd si. Waaw, ñu ngi sant Yàlla moom parce que ñu ngi siy gis suñu bopp nii moom nicement. Waaw, ñu ngi sant Yàlla moom.
Ñu bëri nee nañ bu ouverture yi ñëwee bagage yi day yokku, lan moo waral loolu?
Non, luy waral loolu xam nga rek si ñoom la, parce que avec suñu nekk nii dëkk bi dafa am Covid. Avec le Covid là mooy waral ñi gars yi di yokk seen matériels yi, ñun tam dañuy obligé yokk suñu matériels yi, yaa ngi dégg. Mais si ñoom la rek, si ñun moom même bu dee benn 200 francs lañ si am sax, ñun dañuy ñëw jënd jaayaat, si loolu la fa demee.
Mbaa tamit yokkoo leen lii di prix bi?
Non, yëpp rek si yokk bi lu ko waral ak changement bi yëpp c'est avec le Covid rek. Prix c'est vrai yokku na, mais nekkul en loolu, parce que nous tous ñun ñëpp xamante nañ ay parents d'élèves lañ, dañuy jàppalante waaw.
Mbaa client yi ñu ngi ñëw bu baax?
Waaw, ñu ngi ñëw waaw, macha Allah, ñu ngi ñëw waaw.
Waaw, macha Allah, am na solo. Yéen a ngi leeral lu am solo, dugg si marché bi xam lu fi nekk, loolu te am na solo quoi. Si marché bi moom si dëkk bi la bokk, dañuy wax ne émergent moom si la bokk quoi. Waaw, kanaa ñu jàppale ndaw ñi rek, xam ne dañu dóor. Léeg-léeg nga dégg ñu ne marché ambulant yi ñu ngi lal si mbedd mi, waaye bu ñu amoon lu borom magasin am wala ñu organisation ñu bu doon mooy loolu, dañu xool nan la ñu war a doxalee.
Xam ne ñun si Sénégal lañ bokk, ay ndaw lañ, am na ñoo xam ne jàng nañ ba am ay diplôme, nekk fii amuñu liggéey, moo tax ñu nekk fi di dóor waar. Bu ñu amoon beneen liggéey dañ nekk si beneen liggéey di liggéey. Waaye nag Yàlla baax na, doomu aadama moom da nga war a nekk si dara di xoos la, moo gën nga toog na amaguma liggéey. Xam nga loolu amul solo. Wala nga dem defi leneen loo xam ne Yàlla bëggul ko, wala ngay lor ay doomu aadama di jël seen alal, loolu di amul njëriñ. Ban ñun sénégalais ñu jàppalante rek, ku nekk rek comprendre sa morom, ku ñëw di jënd nga xam ne kii am na nga jaay ko, bu la leeree ne kii lii la am tamit boo ko mën a jàppale nga jàppale ko, waaw.
Sant Yàlla, ñu ngi koy waajal de comme ni ñu ko daan waajalee rek. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi faraatu di jënd bagage di teg. Ne client yi ñëw par benn benn, mais li ëpp doole fi mu toll nii ñuy dem vacances di ñibbi, ñuy ñëw ci wàllu bagage yi, waaw.
Ñu bëri nee nañ bu ouverture bi jotee yéen da ngeen yokk bagage yi.
Waaw, bagage yi moom yokk bi ça dépend ci nuñ ko amee. Soo daan jëndee 10, boo jëndee 15, il faut nga def 16 wala 17, parce que jamono moo bindee noonu. Waaye nag yokk bi demeegul noonu, parce que cahier bi lam daan jar moom lay jar, livre bi lam daan jar moom lay jar. Gisuguma ci daal lu yokkoo gum. Gaa am na yenn quelques bagages yu sew sewaan yi am na ci yokku-yokku, mais demeegul noonu daal, waaw.
Su ma déggee sa biir wax kon prix bi seeragul.
Non, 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 par rapport ak yu passé daal prix bi seen différence bariwul de, seen différence bariwul rek, parce que léeg-léeg nit ñi dañuy dégg tël rek moom jaxase pédale yi, waaye tubaarikàlla daanaka daal li amoon daaw daal ba tey mooy am, waaw. Bu dee 10 la, neuf yëpp fañ nekkoon fa lañ nekk, benn bi rek moo ci amagum déclenche. Te wax dëgg Yàlla daal li ma ci gis daal, wax dëgg Yàlla amagul loo xam ne daal amagum na jafe-jafe, waaw. Moom kay bu Yàlla defee bagage yi am fa mu nekkoon rek lay nekk, waaw, yaakaar naa ko.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw tamit ñi ñu war a ñëwee?
Non, clients yi ñëwaguñu parce que réew mi dañu baaxoo bu ñu soxlaa dara dañuy xaar ba mbir mi ne këtt na ñëw ñëpp soog a génn. Biñ ne école ubbi na tey bañ dem kenn ku nekk jox sa fourniture, ñoom ñëpp la ñuy dawali place. Mais fi ñu toll nii dama leen ñi ñëw vacances di ñibbi ñooy jënd bagage di yóbbaale, waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que xam nga kuy dem moom il faut mu fàggandu, parce que fa mu jëm xam ne fi mu béyee ko moo gën a yomb fa mu jëm, moo tax buy dem itam il faut mu jëlaale matuwaayam, moo waral loolu, waaw.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen itam, yal na Yàlla fay leen li ngeen di yëngatu, Yàlla defal leen ci ndam, ngeen bañ cee gis seen bopp. Waaw, fu ngeen wa bëgg a àgg daal Yàlla àgg leen fa ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok, jërë ngeen jëf.
Gis ngeen lii lañ leen andiloon ci li nga xam ne mooy préparation ouverture école yi. Dégg ngeen li gars yi wax nag, prix yi seerut, lu waaye am mën ngaa jënd. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.